Kébé Khadim Dia Kébé, dañuy daal di ñëw ci mbirum Cheikh Omar Diagne. Moom itamit mu mel ni def na benn sortie, ñu ko doon laaj ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre. Mu mel ni fa mujjee moom wala fa mu mujjee àddu, mu nga ñeel ci appel téléphonique boo xamante ni seq na ko ak kii di soxnaas njiitu réew mi di Absa Faye, ba mu indi ci ay révélation ñeel na ci agent de sécurité ya nga xamante ni sax ñu nga pale. Souvent xiif daf leen di sonal lool ba du ñu am lu ñu lekk. Révélé na ci lu bare bare bari ñeel ay discussion yoo xamante ni amal na ko ci digganteem ak kii di Absa Faye. Nag nga jàngatee révélation yi Cheikh Omar Diagne yooyu?
Cheikh Omar Diagne nag tey dinaa ko àbb baatu tappale katam boobu, dinaa ko àbb tuuti, dinaa ko àbb tuuti ba pare delloo ko ko. Dëgg Yàlla, saa yi Cheikh bi temps yi moom dama jënd ci ay tappale képp la nekk. Xam nga Sénégal ku wax wala nga jëf mu ñu da ngay tappale, waaye temps gis naa ci ay tappale dong la ne. Wax dëgg Yàlla nag, in fiiroo nga ni du ma nangam moom sëñ bi. Xam nga yow ñu ngi lay wax que ni da nga jege lool Absa Faye. Xam nga Absa Faye, elle n'est pas la première dame.
Effectivement.
Marie Khone Faye mooy la première dame du Sénégal. Sénégal suñu constitution, xam nga constitution la, xam nga ne reconnaît pas Statut deuxième dame.
Absa Faye. Effectivement.
Statut première dame la reconnaître. Te aw buuru këram nag di Marie Khone Faye, wax dëgg Yàlla, jéego puso bi très classe, calme, yaru lool. Kooku mooy première dame du Sénégal. Mais Cheikh Omar Diagne, gars yi dañ ni mu ngi reere palais. Waaw, booy reere palais kay xanaa nag wax dëgg Yàlla booy demee bay reere rek te reere xaritoo rek tax laa jóg kay, dama reeri ci kër aaw bi. Waaye reere boo xam ne yow ci ñaareel bi ngay reere yi. Mais moom li naan qui se justifie s'accuse, loolu dafa dal ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne. Mooy que ni taxaw na pour doon jéem a justifier wu, pour leeral yëf yi, pour wan Sénégal yi li ñu koy waxal moom du ci dara. Waaye dafa wax sax far gën a dugal boppam, parce que nee na toog na benn bis, Absa Faye du première dame de, Absa Faye woo Waaw, ne ko garde corps yi nga xam ni, garde yi nga xam ni ñoo nekk biir palais dañu xiif ba sonn wala lañuy lekk baaxul.
Absa Faye.
Kon man sama ngor mayu ma man ma toog fii di lekk lu baax. Ay caaxaan baaxul cay tappale. Ma toog fii di lekk lu baax te ñoom duñ lekk lu baax. Yàlla xam na ko. Maanaam boo bëggee dégg dégg daal ci gàttal, Cheikh Omar Diagne nee na xiif gu métti gi ak ñàkk lekk lu baax gi dem na ba àgg biir palais. Toujours pour tous ces sensibiliser maanaam sénégalais yi dañuy xool, parce que xam nga Sénégal des bu déggee ñu ni garde yi rek, boo moytul seen xol mën na gaaw a kii quoi.
Yéeg.
Ñoom tuuti xolu yërmande. Mais saa waay, yow Cheikh Omar Diagne déjà fi mu ne nii, man wax dëgg Yàlla, bu ñu nit ñi naan pion wu Absa Faye la, man du ma ko weddi, parce que dafa taxaw jamono ji nii yore njàmpeeg saabu pour sang Absa Faye ba mu set wecc wecc. Maanaam dafa taxaw taxawaay di jéem a sang Absa Faye bi nga xam ne alaaji Sénégalais yi gis ngeen fan yi passé bi ñu attaqué président Diomaye, dañ koo boolee moom ci attaque yi. Première dame Marie Khone Faye ba tey gisoo kenn tudd ko mbaa kenn taas ko wala ñu boole ko ci cool wala ci problème. Absa Faye boobu nga xam ni tey coow yenn yi presque moo ko njëkk a indi sax ci biir, parce que y a des choses yoo xam ne xëy na man mun ma cee àddu, mun ma cee wax jamono jii nii. Mais Absa Faye, patriote yu bari en tout cas dañ ko soupçonné, ah. Parce que magam mooy jëkkëru, astafurlah, mooy jabaru Cheikh Omar Youm.
Cheikh Omar Youm, effectivement.
Et puis moom mu ñëw jël cette dame là bi nga xam ne mësul gëm projet bi, mësul gëm projet, mësul bëgg projet bi agsi fii mu agsi, alaaji, mu di ko dugal ci maanaam suñu protocole ñun. Ba loolu juróom fi coow lu baree bari, coow lu rëy a rëy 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 rëy. Léegi nag Absa Faye boobu noonu tey la Cheikh Omar Diagne taxaw jàkkaarloog les Sénégalais naan ñu Absa Faye kenn gënu ko xool, Absa Faye kenn gënu koo baax. Ñun Absa Faye ak mbaaxam ak gën xolam, xam nga fan lañ koy xaare jamono jii nii? Ci mu nekk jéego puso, fexe ba boroom këram di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ a réeroo ak Ousmane Sonko.
Ñun foofu lañ koy xaaree, mais yeneen yi na bàyyi Marikhone Faye, mën na ko, mën na moom, mën na doxal, parce que nag jamono ji moom buruxlu bi dafa commencé di bari. Waxuma moom nag, mais en tout cas buruxlu bi moom jamono ji nii dañu seen ni dafa commencé di bari, rawatina nag ci côté coalition Diomaye boobu. Gars yi ni ñuy buruxloo foofu moom, am na ñeneen ñoo xam dañu bëgg a jaar ci beneen côté buruxlu. Léegi nag Sénégal moom dañu baaxoo lenn, mooy képp koo xam ni bëgg nga def ñu defaraat sa image, da ngay wut koo xam ni moom nga yeewal ci plateau yi pour mu ma ñëw pour defar sa image, maanaam defar sa image ba mu njëkk jaay ko Sénégal yi, comme ni ko Cheikh Yérim Seck ji def. Cheikh Yérim Seck moom, malheureusement Cheikh Yérim Seck jamono ji image am daa baaxul ba muy defar image kenn. Xam nga bala ngaa defar image kenn dafa fekk sa image baax ba pare. Mais moom image am baaxul, mu bëgg a toog naan dafay defar image kenn. Loolu mooy problème bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla, Cheikh Omar Diagne, boo bëggee dégg-dëgg, jamono ji Sénégalais yu bare bare dañ ko xàmmeetul, parce que dafay wax moom dalay wax di réer ci ay waxam nag yàgg na, mais ces temps yi moom dafa commencé di gën a bari, day wax di réer ci ay waxam carrément. Te professeur nag wax dëgg Yàlla, lu mu bon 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 bon, mais am na Sénégalais yoo xamante ni si ni yee na leen ci benn côté ci Macky Sall.
Effectivement.
Participer na ci combat bi, kenn du ko wedd. Léegi nag bu fekkee dafa am position bu mu bëgg a taxawee, na ko taxawee te assumer ko, moo gën wiiri wiiri beeg làq-làqal bi sëñ bi ak bëgg ñoo jaay ab sa fay de quelqu'un boo xamante ni si nii sëñ bi ay garde yoo xam ne dañu xiif. Alaaji, fii ñëpp a xiif, loolu moo ko déggati, fii ñëpp a xiif di.
Te xiif bi du pale dong.
Dégg xiif bi yewul pale kese de, wala moom première dame garde yooyu kese la, ah première dame garde yooyu kese la. Première, ah bu dee première dame la, première dame Sénégal yëpp la di. Garde yi dong du garde yi dong ñoo xiif.
Ah dëgg.
Joxe hélas.
Khadim, naka nga jàngatee kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye? Naka nga jàngatee kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye?
Cheikh Omar Diagne.
Comment dirais Cheikh Omar Diagne.
Omar Diagne.
Cheikh Bara temps yi moom.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla sax, man pour man quoi, loolu dafa terre à terre. Waaw, loolu dafa terre à terre trop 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 trop. Maanaam tey mënoon naa gën a wax leneen quoi ci Absa Faye, pas loolu noonu. Xam nga nag loolu lépp li koy indi quoi, maanaam gis nga boo foogee ne li ngay def gars yi yëguñ ko, fekk gars yi yëg nañ li ngay def. Bis bu la ko gars yi waxee, ah, maanaam nga bëgg a weddi li gars yi fi nga bëgg a weddi ne gars yi fi ñu ko yëgee, nga xam ne su ma ko waxee, ah, ñi ne liñ may wax la am na. Maanaam da nga bëgg a weddee neneen noo xam ne da ngay far dugal sa bopp quoi. Mais moo dal Cheikh Omar Diagne, c'est que ñëpp dañ naan dafa jege Absa Faye, ba tax ba sax dañ naan des fois moo koy woo bu Absa Faye amee problème, da koy woo, moom moo koy xelal ak yu demee noonu, fe lay reer ak yu demee noonu. Tey bu taxawee bëgg koo weddi, mooy dugg ci wax yoo xamante ne da ngay wax ba finalement da ngay dugal sa bopp, wala soit que da ngay wax wax joo xamante ne maanaam sénégalais yi dañ koy déglu ba pare xeeb la ci. Mais wax dëgg Yàlla nag, boo taxawee ba naan ay palais garde yi fi nekk dañuy xiif, Absa Faye moo ma woo un jour quoi, ne ma non, ñii li ñuy lekk na gën a kii ba pare, maanaam def loolu mu ne non, Absa ci laa xamee ne non, kii nit la boo xamante ne nangam nangam non. Non, c'est Omar, c'est mais yooyu yëpp nag li koy waral quoi mooy ngay commencé di dugg ci yoo xamante ne peut-être xamee wuñ la ko woon, parce que Cheikh Omar dafa commencé, gis nga bi ñu ko jëlee fee mu nekkoon ba léegi, te moom xam na li taxoon ñu jëlee ko fa. Peut-être gëm naa ne bu fekkoon moom ak président Diomaye kese kese kese, xëy na mun na faa nekk di fa continuer, parce que moo wax na ko mu leer, moom Diomaye la gën a xaritool ko Ousmane Sonko, parce que bi muy nekk ci kaso bi, moom ak Diomaye peut-être daan nañ toog lu yàgg, daan nañ waxtaan, ci la xamee kan mooy Diomaye, Diomaye ci la xamee moom mooy kan, ba bi nga xamante ne accédé nañ au pouvoir ak li nga xamante ne moom lañ ko nommé woon. Mais da ngay gis ne maanaam nommé gi nga xamante ne nommé woon nañ ko Cheikh Omar, peut-être li muy yàq moo ëpp li nga xamante ne mooy nekk Cheikh Omar ci biir palais, parce que yow buñ la nominé ci benn mbir, bàyyi nga nekk fa war faa liggéey, nga bàyyi loolu noonu, wëlbatiku di dugg ci loo xamante ne dugg ci këru diine yi, lu la neex nga wax ko ci, te sa yow sa kilifa bi nga xamante ne moo la jiite, fi mu la teg mu teg la fa. Kër kilifa diine yooyu bu fa defee dafa am bët yoo xamante ne moom lañ koy xoole ak cër bi nga xamante ne moom lañ ko fa ak wàccuwaay bi nga xamante ne moom lañ ko fa jox. Bu boobaa Nga bàyyi ko ci sa côté, day am féewaloo boo xamante ne mooy am. Léegi nag depuis ñu jëlee ko fa ba léegi, maanaam bopp bi dafa mel ne ko tourné, bopp bi dafa mel moo tax muy dugg ci yoo xamante ne xamoo ko. Da ngay gis léegi maanaam ñaare day dal ci kaw état bi. Man sama maa ko doon dégg quoi, mu ne maanaam carburant bi nga xamante ne wàññi nañ ko, Sénégalais yëpp di ko saluer. C'est-à-dire moom nee na wàññi bi malgré que kii lu ko quoi, maanaam ñaawluwu ko, mais nee na état bi li mu waroon a def defu ko. Parce que soo xoolee Mali moo ñu gën a ba léegi moo ñu gën a seer carburant, te Ousmane Sonko moo daan taxaw di wax naan Mali mënuñoo gën a seer carburant, te carburant di jaar fii ñu ko transporté ko mu dem Mali ba pare moom mu gën ñoo yombale ka ñun. Mais dafa fàtte ne mbir booy dikk di ko changé, maanaam da ngay commencé ci benn dem ci ñaar, mënoo jékki-jékki rek saafara lépp ak situation yi nga xamante ne moom fi lañ fekk réew mi, te moom loolu ump ko, xam na bu baax a baax situation bi fan la toll. État bi waroon na bu ko neexoon jël ay taxes teg ko ci carburant bi, parce que économique Sénégal bi ni mu demee, mais état bi defatu ko. Non seulement di wàññi li mu wàññi, yow rafetlu woo ko, encouragé wu leen ci, mais yow nga gisee ko beneen anam. Ba jàpp ne sax moom audit yi nga xamante ne dañ koy def nii di jàpp audit ak yooyu sax waruñ ko woon a def, mais d'abord audit bi dafa waroon a njëkkee faneen, mooy xool maanaam yëf yi naka lay tëddee, naka lay doxee, fan lay jugee, ban problème la am ak yu demee noonu. Mais yooyu yëpp Cheikh Omar bu demee ba dugg ci yii nii moom da ngay xam ne Cheikh Omar mii moom man damaa jàpp ne non daa manqué lu bëree bëri instant yii nii quoi. Parce que doomu aadama su fekkee da nga nekk ci benn dynamique, sénégalais yu bëree bëri naw la ci, nga ci daan wax ñëpp di la jox bopp, suñu demee ba démasqué la ba ñu mbalaan mi nga xamante ne peut-être moo la muuroon, bu ñu demee ba ñori ko, ñi xamante ne kii kat la fa nekkoon wala lu ñu doon wax wala taxawaay bi nga xamante ne moom la amee woon démb ak bërki démb ak bi nga xamante ne moom la amee tey, sa diamétralement opposé. C'est-à-dire bu boobaa boo amul loo ko layalee mooy tax ngay dugg ci yi nga xamante ne moom moo ciy dugg. Mais nag nit àdduna ragal féete day xañe wërsëg. Doomu aadama li nga nekk assumé ko. Su fekkee xaritu ab safay nga, ab safay sénégalais la, sénégalais bu nekk am na droit xaritoo ak moom, mais na assumé rek, loolu amul benn problème. Kan moo ko ciy mere? Ah, sénégalais yi bëgg a wax ab safay lu ñaaw toujours ñu ngi ko koy wax. Ah, léegi moom bu bëggee bu fekkee dafa xaritoo ab safay fa nangu ko assumé, mooy waral yii di am nii di am. Moom na assumé, ab safay sénégalais moom sénégalais su ko neexee xaritoo ak moom, loolu yoonu kenn nekku ci. Mais nag bu mu di toog di dugg ci yoo xamante ne kenn xamewu ko.
Merci beaucoup. Dañuy dem ci beneen point ñeel mbirum Alioune Sall mi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum communication. Arrêté bi nga xamante ni jëloon na ko mu ñeel publication de la liste des médias conformément au code de la presse. Bu mel ni Cour suprême daal dina koy rejeté ginnaaw ba nga xamante ni CDEPS daal nañ koy ñaawlu, daal di saisir Cour suprême. Niki tey ji lañ ko daal di rejeté. Day mel ni jox nañ dëgg CDEPS.
Sans surprise ah, parce que ce ministre laa wax dëgg yàlla. Sa Aliou Sall laa moom. Man moom dama bokk ci ñi teel a wax ni kii moom xam nga daa mënul, xam nga je ne sais pas. Dama gëm ni dafa mënul. Wax dëgg yàlla, nit nag mën nga am xam-xam. Mën nga, tu peux être un très bon communicant. Et tu ne peux pas être, maanaam bañ a nekk un bon ministre. Loolu mën naa nekk xëy na. Mën na am xam-xam bi et tout, mais wax dëgg yàlla ministère bi ñu ko jox dama yaakaar ni daf ko dépassé.
Ministère bee ko dépassé.
Daf ko dépassé, mënul quoi, mënul. Parce que dafa ñëw songu ay chantier yoo xam ni wax dëgg yàlla. Mais man ba mu nee bëreet laa ni kii moom sëñ bi fi mu jëm baaxul. Article 11 de la constitution du Sénégal dafa ni la création d'un organe de presse est libre et n'est soumise à aucune autorisation préalable. Léegi yow tey nga ñëw loo xam ne lii article 11 de la constitution la, yow sëñ bi nga ñëw di dugg ci yoo xam ni li saa waay doon wax sànq, attaqué presse en ligne bi, tiktokers yi, influenceurs yi, kenn ku ne nga bëgg rek sëñ bi nu ko bëgg limite.
Bàyyul fenn.
Xam nga saa problème presse bi, xanaa man mii li may ñàkk ñàkk xam-xam sëñ bi, mun ma ko joxoon sax xanaa ma rek man mënaa koo régler très facilement. Man ba mu songu Aïssatou Diop Fall, saa waay Aïssatou Diop Fall yëkkati bokk ci ca kaw ni ko ci suuf kekk jël amul benn werante. Xam ne wax dëgg yàlla kii moom bu ko fa CDEPS su fekkee bu ko rentré du doy. Yàlla xam na ko, parce que bu Aïssatou Diop Fall demee après ci la CDEPS taxaw ci ay tànkam.
Effectivement.
Après gis nga Cour suprême daf leen appuyé ci ñoo xam ni alaaji ñooñu, mais xam nga CDEPS boo xam ne amul benn reconnaissance.
Effectivement.
CDEPS amul récépissé.
Maanaam CDEPS boo bëggee dégg-dégg, comme tey par exemple man ak yow ak saawaay taxaw ni organiser suñu benn kuréel rek, wutuñu récépissé, wutuñu benn reconnaissance, taxaw ni dañuy wax.
CDEPS amul récépissé.
Amul récépissé de.